Yoro Fall muy jëkkëram di borom këram, mu bëgg ko ci xol bi rek. Ma ne comme fu ñu tolloon rek, nga ne kuy njaaloo day fekk ñu wàcc la.
Waaw, kuy njaalo day fekk ñu wàcc la, parce que pour man sa borom kër am nga ambiance bu am ak moom boo xam ak kaf beex ree boo xam bi natal wàccee dem feneen. Man de wax dëgg Yàlla, ni may def ci mbedd bi noonu lay def sama jëkkër ci biir néeg bi. Xam nga am na ñoom dañuy toog di wax loo xam amul. Man lu ma wax rek, man lu naturel laay def, man lu ma sentir laay def. Ñi may seede xam nañ ko. Gis sax li ma bëggoon def dëgg sax, dañ maa avertir, ñëpp ma woo avertir ma ne ma na nga réglé. Mais man sama jëkkër dama koy reeloo, loolu dafa baax. Des fois ma dem jël sama yére yi sol ko, ne ko damay jouer fi mu x day ree bay bërëngu, parce que yooyu dafa bokk ci sëy, dafay neexal sëy. Man loolu laa xam. Waaw, man daal fu ma ko sentir rek, waañ baax fépp, cokkaas naa ko, cokkaas naa ko, jeex na.
Ne ko Yàlla da koo seet ba mu ne ko mu rab ko jël ko këram indi ko sunu.
Waaw. Dëgg ay waaw, man miiri yow waaye doo jàmbur ci man, ndax dafa am loo xamante ne daf maa marqué te dama koo gis muy sa jëkkër. Sama jëkkër da di sama nijaay, waaye dama gis ne même bu ñëwee kër ga, boo doon rey nag sax du lekk. Loo ko def li nga ko nopp la, wala da ngay dem ci sëriñ, wala sa jonge moo yegg foofu, wala man daal loolu bëggoon naa nga leeralal ma ko, ndax da ngay wax ba yuut te moom du lekk.
Waa, li may wax ni dama koy seddal Yàlla ak yonent bi Sëriñ Saliou, du ma wax lu amul. Sama jëkkër xamul jënd caleçon, xamul jënd jean, xamul jënd yére. Xamul li muy wax, sama carax dagg na, dama ko yàq. Gis su ma fase woon tamit du nekk te beneen jigéen, góor dañ koy yàq. Du ma dem ci sëriñ, aw ma sa jot bi. Barki Sëriñ Saliou Mbacke, aw ma sa temps bi. Mais xam naa ne sama jëkkër yàq naa ko, mënul nekk beneen jigéen. Loolu leer na ma, parce que xam mooy lan, maa ngi koy toppatoo ci saa di ko toppatoo ci baana bi, te man xam naa ne damaa tooy xepp.
Waaw.
Waaw.
Waaw, man de bëgg naa lii ci jeeg, ndax jeeg dafa war a gëm défense am, war a gëm boppam, ndax nit ki loo gëmul waroo toog di ko wax. Ndax man damay ñëw sa kër de temps en temps, waaye man xam naa ne dangaa pare démb, tey dooree ñëw. Ku la xool xam ne jeeg bu pare nga, jeeg bu gëm sa bopp nga. Nag moom fu mu toll nii dama yaakaar ne maa ngi ci. Waaw, felfelaale la sànneeku def la la saf, ndax gis naa ne yaa ngi felfelaale di sànneeku di def la la saf. Mooy sama dernière question ak yow. Mu bëggoon nga wax ma ci felfelaale sànneeku def la la saf, lan lay jëriñ? Soo ma ko waxee ba pare, après ñu tàggatoo.
Dañuy delluwaat fi ñu jugoon rek, fi ñu jugoon lañ delluwaat rek. Dinaa la xet bu neex dafa baax. Ah, su fekkoon yaa ci nekkul émission bi, da ngay dem compal ma ci tuuti sax. Waaye lii moo tax xam nga sëy mooy li may wax rek, sëy dafa bari façon. Mais na nga jiima, xëy na lépp kenn mënu ko, Yàlla kese moo mënu lépp, mais na nga jiima. Waaw, man daal su ma xëyee maa ngi xool lépp da koy bégloo boobu la, parce que loolu moom fi bàyyi. Su ma fi toog du ma bàyyee li ma jàppoon rek mu xool leneen. Ah, moo tax toujours daal maa ngi foofu. Cadre lekk bi nag, loolu ngay wax noonu dëgg la, dafa maa neex ne moo taxoon ma ne defal émission togg, parce que damaa xam fu ma mëne. Du lekk-lekk jàmbur, du naan naanu jàmbur, loolu am na. Sama kër kese lay lekkee. Xanaa mu jël lekk na ko lekk bi ma ki borom nangam na set na wala nangam, mu doog a lekk. Loolu samay fem bopp la. Ak su ma koy tàggee lekk ni may def, xam nga tàgg lekk dafa bari façon. Da nga gis ko tàgg lekk du tey baas, fekkee yéen couple ak ñaari couple du tàgg lekk moo sol tey baas, amul sens.
Looy sol?
Nañ bàyyi noonu rek yaa.
Déedéet, looy sol, bëgg naa nga ñëw ci looy sol, parce que loolu moom du ma bàyyi question boobu romb, ndax man jéegu VIP la, damaa bëgg nga wax ma lan ngay sol, lu muy sol.
Ne ko waxal, waxal, waxal waay. Ne ko wax ko, wax ko. Ne ko waxal, waxal, waxal waay. Wax ko, wax ko.
Affaire bi mooy kan, mooy li ma waxoon rek. Xam nga këru ñaari nit moom neex naa def loo neex. Ñun ñaar képp ci kër gi. Dëgg dafay laaj des fois sax nga sol sa silib kese tàjje ko reer. Xam nga silib soo ko taajee reer, taaj reer bi di ko joxe, di ko jox, di ko sex muy lekk. Des fois nga xaw a wax ko tuuti, xaw a wengal ko, du reerati, yaa koy sexal. Yaa dafa bari ay secret yoo xam nit ñi xamuñu ko. Gis nga jeeg jaa ngi fi nekk ñii naa dañuy def nangam, secret yu ndaw la, billaahi wallaahi taalaahi.
Xam nga laa gën a contrôle nga toog ci télé bi di wax ñu naa moo dégg ko li muy wax amul, kii moom la. Man des fois ma toog sa xaw a banque banque bu sew ñokkaa ñu joué am naa lu sama biir nekk. Mu ne ma d'accord nañ joué, ñaata la ñuy teg? Mu ne ma tegal 5000 5, ma ne ko akaay après na teg sama 5000. Ñu war a joué, ma dem ñoo toog. Su ma toogee di joué du ma defee ni du xool du li lay xool ma gañe xaalis su paree xam lu may wax. Beneen bi sooy joué dama nga sol slip. Yooyu yëpp ay secret yoo xam day neex a sëy.
Bis bi daana neex, bis bi day
Waaw, léegi sama jeexatal émission fii la rek, ba bëggoon tuuti rek sama caméraman ñoddil ma fii, ndax gis naa fii foofa toj na. Waaw, love bi mi ngi nii. Émission da nga koy ñeme, Jéegu VIP, àdduna na ma dégg, waxuma la dara lu aay ci jéegi sëy rek laa ko teg, bëgg rek ñu jóge seen néegu sëy bañ a am wujj mbaa seen jëkkër yi di dem di taxawaalo. Moo tax may wane lii ci Jéegu VIP, sama ñaari bongomaan yi di ma ci fental lu toj barke yonent bi.
Yacine, Jéegu VIP.
Ñawa.
Ey, ku ko seetaan gis si dari.
Ay waaw, dangay day waaw waaw, xanaa Jéegu VIP, Jéegu VIP, Jéegu VIP, foofa toj.
Yaa bëgg yoro.
Da bëgg daa laa bëgg la bëgg la bëgg yow la bëgg. Ñëwal foofa toj. Bari jàmm, waaw waaw. Waaw nag, maa ngi tàggoo sama émission rek di laaj sama invité bi lan lay tàggoo. Tey ma lay wax tamit nga ñaanal surtout Siga Vision bi nga xamante ni day door a xew ci jamono. Képp ku bëgg téléfilm jeune talent yi si banlieue bi, kuy jaay boutique tissu ak lépp loo mën a jaay ay xeetu baax baax, képp ku ko bëgg na ma contact ma Jéegu VIP, ma jox la sama numéro téléphone. Aussi tamit maa ngi sant sama tailleur bii di Malick Tine, nekk en face 3, atiyam tudd Kawsara Fall, di taalibe Serigne Touba, gëm Serigne Touba bu mu jeex ak waa këram. May dellu si waat rek di ñaanalaat bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ma topp, sama ñaari rabu caméraman yi ak sama ñaari copain yi, Bamba ak Pape, dëkk en face rawee may sëtu maam guutan, gëm ko loolu barke yonent bi. Maam guuta sëtam day nekk Jéegu VIP, fu mu dóor loxoom daf fay bàyyi empreinte. Maa wax lii ba gis leneen.
Waaw, man li may tàggoo rek mooy di gërëm ñi ma ñëwoon yëpp, muy sama rakk yi, di gërëm sama rakk jee muy maam Jaara Bousso Dia, mu jox ma cër lool sama rakk yi, macha Allah. Mu nekk rakk ju ma déggal, rakk ju yem fu mu war a yem, rakk ju xam man maay kan. Barki Sëriñ Saliou Mbacke, ñi may wax xam nañ dara. Man sama àdduna dafa neex parce que Yàlla daf maa may lu neex, mooy ñëpp ma jox cër. Man du ma dégg sax mairie, samay téye sa yaay lañ may wax, xam nga loolu dafa neex. Gannaaw loolu may sant sama yaay bu baax a baax, ndax lépp sama yaay la. Ndax tey su ma màggee mel ni mu war a mel moom la. Maa ngi sant sama yaay, sant samay waajur. Beneen bi ma bëgg na dama di naar. Bilal Fall mooy sama maam, mooy président naar yi. Ma dëkk rue 5 angle 6. Ma bëgg ñu woyal ma ci sama mbokk naar yi, parce que bii dama leen ne dama bëgg site bi toj, naar yëpp a ngi xaar, barki Serigne Saliou Mbacke, parce que man maa aye, jàmbur ayewul de.
Waaw.
Mairie moo aye.
Waaw.
Mairie Fall.
Waaw.
Kon nañu xam ne mairie yaa aye.
Waaw.
Doomu maam, doomu Ndeye Rama Doucouré ak maam Fall. Di magu maam Jaara Bousso Dia Astu Dia.
Waaw.
Ca Port.
Mais li nga def yow noo ko
Li nga def yow noo ko
Wax rek ci sëy laa ko teg. Invité nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci buumu sëy, mu war leen a intéressé. Jéeg ji bu gëmul seen bopp, ngir Yàlla fexe leen ngeen gëm seen bopp, di contacter ci site Siga Vision bi, di ma woo, ma leen fekk ci seen kër, di leen defal ay plateau yu toj, di jénne secret sëy yi garaaw. Gis nga dara bi mairie jénne tey, foofa nooy na, xanaa foofa nooy na. Maa ngi def noonu ba beneen yoon, sama gars yi kontaan naa leen. Mana waaw waaw.
VIP VIP VIP.